Dëggug Yàlla ji ba noppi bañ koo wax ngir bañ a ñàkk ay privilège wala bañ a ñàkk ay soppe wala bañ a ñàkk nangam. Déglu leen li Yàlla wax ak yéen. Yàlla mu ne: inna alladina yaktumuuna maa anzalna min albayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi. Day leeral ba tey 16:44. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy nëbb li nga xam ne moom la ñu wàccee ci ay leeral, maa anzalna minal bayyinaati. Kon leeral ku ko wàccee? Yàlla. Maa anzalna minal bayyinaati wal huda. Gaa yi nga xam ne dañuy nëbb li nga xam ne moom la ñu wàccee ci ay leeral di ginde gi, min baadi maa bayyannaahu linnaasi fil kitaabi, ginnaaw biñ ko feeñalalee nit ñi ci téere bi. Gis ngeen fii dafa préciser sax fil kitaabi, min baadi maa bayyannaahu linnaasi fil kitaabi. Suñ Borom mu ne ñooñu ulaika yal'anuhumullaahu wa yal'anuhumul laa'inuun. Suñ Borom mu ne ñooñu Yàlla rëbb na leen te rëbbkat yépp it rëbb nañu leen. Ah, mu ngi noonu. Ah, xaw ma nu ñu koy lijjantee. Gaa yi nga xam ne dañuy nëbb li nga xam ne Yàlla mu ne moom la mu wàccee ci ay leeral di ginde gi, ginnaaw biñ ko feeñalalee nit ñi ci téere bi, mu ne ñooñu Yàlla rëbb na leen te rëbbkat yépp rëbb nañu leen. Lan moo leen cay musal? Vidéo aay yi, ku dem ci vidéo yi ma doon def 2017, 2018 sax mën nga ko caa mokkal aay bii may wax nii. Lan moo leen musal ci rëbb gi? Kon à bon entendeur, ah, seen waaraatekat yi, seen sëriñ si, seen ustaas yi, ñii ustaas ustaas loog gaa yi garaaw garaaw loog ñàng ñàngulu, nga xam nit wax dara nga dégg ko, xam ne lii dëgg la, waaye nga am loo bëgg a maintenir wala nga bañ ku la mere wala nga bañ ku la sikk, ngay jéem a nëbb dëgg gi di ci dox. Loolu problème la. Si nañu dégg bu baax. Lan moo la ciy musal? Mu ne illa alladina taabu. Da xam dana ñooñu Yàlla rëbb na leen te rëbbkat yépp rëbb nañu leen. Ñan ñooy mucc ca rëbb ga? Mu ne illa alladina taabu wa aslahu wa bayyanu. Gaa yi nga xam ne dañoo tuub te yéwénal te leeral. Gis ngeen, da ngeen doon nëbb loolu ngeen di def, ginnaaw biñ feeñalalee leeral yi di ginde gi, ginnaaw biñ ko feeñalalee nit ñi ci téere bi, ña nga xam ne ñoo koy wuta nëbb, suñ Borom mu ne ñooñu Yàlla rëbb na leen te rëbbkat yépp rëbb nañu leen. Lu leen cey musal mooy ñu tuub, yéwénal te leeral. Da nga doon nëbb, soo bëggee mucc ca rëbb ga daa am ay condition. Condition li ci jiitu mooy da ngay tuub. Soo tuubee nga dellu ginnaaw ca na nga doon doxee, adopté doxalin wu bees, mooy nga réformé wu. Waaw, mooy wax ci azaka, maanaam nga réformé wu. Ginnaaw bi nga réformé woo, looy def? Da ngay leeral. Da nga doon nëbb, da ngay leeral ne ah, wax dëgg Yàlla, lii de waxoon nañ ko, man waxoon naa ca nangam ak nangam ak nangam, waaye wax dëgg Yàlla lii mooy dëgg. Yàlla mayu leen fu ngeen rëccee de. Loolu nag ay grand boubou jaru ko de, ay grand boubou Getzner yi jaru ko de. Loolu weccet yi leen nit ñi di jox nii, ay maala sopp ak nii, jaru ko de, jaru ko de. Ay ustaas ngay kii di jaru ko, amul njëriñ. Li ñuy wax ne daraay àdduna jarul mu lay yàqal daraay alaaxira, ci ko xam dara jaru ko. Dëgg, maanaam dëgg gi su ngeen ko waxee sax ci ngeen di am jàmm, ñàkk a wax dëgg gi ci ngeen di am problème. Fii fu ngeen toll, lu gars yi di wax sàmbay mbayaan bi, sàmbay mbayaan, maanaam ci la ñuy nekk, sàmbay mbayaan ci la ñuy nekk, ci sàmbay mbayaan gi, te du ngeen noppalu ci sàmbay mbayaan gi it nag.
Te yooyu yëpp li ko waral mooy ñàkk a doyloo Yàlla, li ko waral mooy ñàkk a gëm Yàlla. Wërsëg ci loxoy Yàlla ne yow li nga war a nekk, nekk ci. Dëgg gi soo koy wax, am na ñoo xam ne dëgg rek leen ñor. Nit ki nga xam ne li mu bëgg a dégg rek la bëgg a dégg, kooku fekk yaa ngi koy wax li mu bëgg a dégg, ànd na ak yow. Bis boo waxee lu wuuteeg li mu bëgg a dégg, bana la. Kooku ànd gi ngeen ànd, àndu leen ngir Yàlla. Ku ànd ak yow ngir Yàlla day ànd ak yow ci dëgg. Soo ko daan wax leneen, nga dem ba xam ne lii bokkut ak mbir mi, nga ñëw wax ko mbir mii, su xamee lii xam ne lii dëgg la, da ciy ànd ak yow. Man loolu wax naa leen ko. Man maa ngi nii nekkoon xale bu ndaw, Yàlla boole ma ak mbooloo, ma ànd ak ñoom lu ëpp 10 ans. Bi ma demee ba xam ne lii ma nekkoon di ci dund, samay baay ak samay maam nekkoon ci, bokkut ak njàngaleem Yàlla, dama leen a woo wax leen ko. Te ba ma leen woowee wax leen ma ko, ba ma leen woowee wax leen ko, ñoom sax ca lañ ma gën a fonk, ndax ànduma woon ak ñoom ci di leen ragal ginnaaw. Xam nañ ni ci dëgg lañ mës a ànd. Biñ demee ba xam ne nag la ñu àndee woon bokkut ak njàngaleem Yàlla, ma ne leen kat lii ñu àndee woon du njàngaleem Yàlla, te man lu mën a xew bis ni ki tey ci njàngaleem Yàlla laa jëm. Ñoom it dañoo ànd ak man ca loola. Ña ca dellu ginnaaw benn ñaar laa ca xam. Te boobu am na ñoo xam ne doon nañ xalaat naan déet, lii soo ko waxee est-ce que du nii, est-ce que du naa. May leen man loolu sama new ci, man wutuma nit ñi, Yàlla laay wut. Te bi Yàlla dogalee ma def loolu, loolu moom man exemple laa ci. Bi Yàlla dogalee ma doxee noonu ak léegi, jàmm jii ma am musuma koo am. Dund gii may dund yi, dund gu yaatu gii musuma koo am. Kon bu leen jàpp ne wax dëggug Yàlla da leen yàqal seen lenni àdduna. Wax dëggug Yàlla sax mooy defar seen àdduna yéen. Te danga koy am nag ci conscience tranquille. Danga koy am ci conscience tranquille. Danga koy am ci conscience tranquille. Kon Yàlla lim leen wax leer na de. Nekk gii ngeen nekk ci réew mi fii di toppale di wax yu kenn xamul nii, yooyu ngeen di wax noonu, di nëbb dëggug Yàlla ji, di wax naan ah ñun xam nga dañoo bokk ci lii waaye dañoo bokk ci laa, ngeen nekk ci loola. Lay tax ngeen mucc ci rëbbum Yàlla, ça veut dire que nëbb googu ngeen di nëbb, xam leen na ay nit ñu Yàlla di rëbb ngeen, ngeen yëg ko ngeen ñàkk koo yëg, ngeen xam ko ngeen ñàkk koo xam. Ku dem ci vidéo 17, maa ngi ko defoon en 2017, novembre 2017, wax naa leen ko foofu. Képp koo xam ne da ngay bañ a wax dëgguk Yàlla ji ngir bëgg a sauvegarder ay privilèges, dëgg gi soo ko waxul sa privilège da nga ko ñàkk, te dëgg ko doo ko mës a wax. Non, dafay silla silla bi bàyyi li ngay def seen seet. Maanaam dëgg gi dana feeñ, yow doo ko wax, te rëbbum Yàlla mi du teggee ko ci yow, lu dul ne dangaa tuub yéwénal te leeral. Dangaa tuub yéwénal leeral. Lii nag bu leen ko ragal de. Képp kuy wax ne ustaas la, wala ñu naan boroom xam-xam la, wala ku mu mën a doon, ngeen wax ko li Yàlla wax, mu ciy jéem a dëgg tànkam di ko nappaaje, wala muy naxasaay di xool nu mu ci génnee, wala muy wax ak nit ñi naan leen ah ñii li ñuy wax nangam ak nangam ak nangam. Kooku moom mu xam kook mu ñàkk koo xam, mu yëg kook mu ñàkk koo yëg, moom tàbbi na ci rëbbum Yàlla nag laa wax. Rëbbum Yàlla tàbbi na ca, ak ku mu mën a doon nag, ak ku mu mën a doon la, ak tur wi ngeen ko mën a jox, ak dayo bi ngeen ko mën a jox, kooku tàbbi na ci rëbbum Yàlla. La ko cay génnee, la ko cay musal mooy mu tuub, dellu ginnaaw ca lam newoon, te leeral la mu doon nëbb. Alxuraan la. Lii alxuraan la. Ku ko gëm yow la, ku ko weddi yow la. Waaye Yàlla lu wax: inna alladina yaktumuuna maa anzalna min albayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhum laa'inuun illa alladina taabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atuubu alayhim wa ana tawaabu rahim. Ñi la ko Yàlla waxee mu clair ci biir alxuraan. Kon lii c'est clair. Mii leeral 1644.
Min baadi maa bayyannaahu linnaas fil kitaabi, la may waxoon ca bayyana li te fii da koo leeral. Inna alladina yaktumuna maa anzalna min al bayyinaati. Bayyinaat googu la muy firi ak maa bayyannaahu linnaasi bokkul. Bayyinaat mooy firi ay leeral, maa bayyannaahu linnaasi wax bayyana li muy firi mooy feeñal. Mooy li mu wax ne yaa ahlal kitaabi xad jaakum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tuxfuuna. Foofu sa da koy leeral, day ñëw di leen feeñalal la nga xam ne moom ngeen nekkoon di ko nëbb. Mimma kuntum tuxfuuna min al kitaabi wa yafu an kathirin. Mu doog a ñëw ne xad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Lii yëpp c'est clair dans le Coran. Maam ci barab yu bari mën nañ koo indi. Fi mu toll nii wax yi benn bu ci ne mën nañ la koo indil, tegal la ca la ca Yàlla wax, fam ko wax, benn bu ci ne ñu koy jël par pièce di ko teg noonu, nga gisal ko sa bopp mu leer la. Par benn nga koy gisal sa bopp, ñuy seppi par benn di la ko tegal. Léegi nag nga ñëw ci saar bi, Yàlla tuddee ko albayina. Noonu nit ñi tuddee ko albayina ndax Yàlla moo tuddee téeram albayina. Imagine leen Yàlla tuddee téeram la clarification, ay nit ñëw ne cette clarification n'est pas claire, elle doit être éclaircie. Te ñooñu wax ne maam elle doit être éclaircie, ñoom ñoo tuddee saar wi la clarification, ndax li Yàlla wax ca biir saar wa la clarification. Kon ñoo ngi noonu, ñu continuer. Mu ne lam yakuni allazina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikiina munfakkiina hatta taatiyahumul bayyinatu. Mu ne du dëñ ñi nga xam ne dañoo weddi ci waa ahlul kitaab ak bokkaalekat yi, duñu dëñ ci fecceeku ba keroog leeral ga di leen dikkal. Mu teg ci ne rasulun min Allahi yatlu suxufan mutahhara, ndaw lu bàyyi ko ci Yàlla di tari ay këyit yu ñu laabal, ay feuilles yu ñu laabal. Loolu nag ñëw nañ ci démb, ñi nga xam ne fekkewuñ loolu. Ay feuilles yu ñu laabal. Mu ne fiiha, nekk na ca feuille boobu wala nekk na ca feuille yooyu, mu ne kutubun xayyima. Li ma doon wax ci baatu kitaab ak baatu, comme baatu kitaab nga xam ne c'est un mot polysémique. Baatu kitaab ñaari sens la am ci Alquran. Benn bi mooy dogal, benn bi mooy téere comme livre. Benn bi mooy dogal comme décret. Dinaa ñëw sax seen waajur doon wax naan julli c'est pas une obligation, loolu dina ci ñëw. Te lii mu ngi nii, ah, kutubun xayyima, nekk na ca mu ne ay dogal yu jub. Mu ne wa ma tafarraqa alladina utul kitaab illa min baadi ma jaatuhumul bayina. Te mu ne kat waa ahlul kitaab ñoom du ñu tàqalikoo lu dul ginnaaw bi nga xam ne maanaam leer gi dikkal na leen, leeral gi dikkal na leen. Yàlla mu teg ci ne waaw, te sax wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisiina lahu diina xunafaa wa yuqimu salaata wa yuutu zakata wa zalika diinul xayima. Xorom mën nga dem ci boobu muy aaya 5 bi. Te Yàlla mu ne ñoom sax dañ leen a digalul lu dul ñu liggéeyal Yàlla, di ko sellal, Yàlla mi nga xam ne moom moom diine, te ñu nekkit ñoo xam ne dañuy wéetal Yàlla ci lépp, di taxawal julli. Waaw, léegi xorom soo ci ñëwee, léegi xorom, Yàlla su ne ñoom santuñ leen lu dul ñu liggéeyal Yàlla, di ko sellal, Yàlla boobu mi nga xam ne moom moom diine, ñu nekkit di ko wéetal, di taxawal julli. Waa léegi taxawal julli googu daa war wala warul?
Ah, dafa bañ a war, dafa war kay.
Léegi gaa yi seetaan, ah, ñooy julli obligation.
Comme gaa yi naan, gaa yi wax naan du obligation, c'est faux.
Ça veut dire que julli li Yàlla wax inna solata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta, julli dafa nekk ci ñu gëm dogal bu ñu waxtul. Julli dafa war, waaye ci maanaam julli kañ la war? Dafa war ci waxtoom, ndax Yàlla da ko waxtul.
Kon julli dafa war ci waxtoom. Julli waxtu wa, julli waxtu wa. Yàlla mu ne digaluñ leen lu dul ñu liggéeyal Yàlla di ko sellal. Nañ xool kan ci ñun, ci ñi fi tuddoo affaire u diineek yooyu, kan ci ñun mooy toog di yëg ne mu ngi sellal Yàlla ci léppam? Amul kenn ku mu wuta dendaleek Yàlla, amul kenn ku muy jéem a gam-gam leek Yàlla, amul lenn loo xam ne mu ngi jéem a taqal loolu Yàlla te yoonam nekku ca. Kan ci ñun moo koy def? Aaya bii muy aaya 5 ci surat 98, macha Allah, son si aaya la boo xam ne ñun ñëpp kenn ku ci ne yow yaa ci war a natt sa bopp. Wa ma umiru illa li yaabudullaha. Yow yaa waxoon Yàlla na ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Yaa ko wax, yow yaa ne moom kenn képp ngay liggéeyal. Ndax yaa ngi liggéeyal keneen ku dul moom? Damay liggéeyal sëñ diw, du dugg de. Damay liggéeyal cheikh diw, déedéet. Damay liggéeyal diw, déedéet. Loolu amu ca. Moo tax mu wax lu leer, illa li yaabudullaha. Soo demee sax yonent bi li ko Yàlla waxoon, qul yaa ahlal kitaabi, tax da ko waxoon mu woo waa ahlul kitaab ca loola. Mu ne qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa Allaha wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida ba'duna ba'dan wala nattaxida ba'duna ba'dan wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw fa xuulu shhadu bi anna muslimun. Yonent bi ci boppam, saar bii ñu wax, lam yakun alladina kafaru min ahlil kitab wa ma tafarraqa alladina uutul kitab. Yàlla lu mu wax? Da yonent bi ne ko xul, waxal, yaa ahlal kitaabi, e yéen ñooñ téere bi, taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, ñëw leen ci baat bi nga xam ne ñun ak yéen ñoo ci bokk yem. Muy lan? Moo ñu bañ a liggéeyal kenn, moo ñu bañ a servir kenn, ñu bañ a servir kenn ku dul Yàlla, bañ a jàppee kenn ci ñun boroom wëlif Yàlla. Mu ne nag su leen yonent bi woowee ca loola, suñ ko wanee ginnaaw, yonent bi na leen wax na leen maam kon na ngeen seede na ñun ay muslim lañu. Waxul ñun ay sunnite lañ de, waxul ñun ay suufi lañ, waxul ñun ay coranite lañ, ay coraniste, waxul loolu de. Ay muslim lañu. Waxul ne ay tarixa sàngam lañ bokk, waxul ne ay chiite lañ, waxul ne ñun ay salafi lañ wala ay ibadit lañ, waxu ko de. Ay muslim, diine Yàlla, ku ci nekk muslim ngay doon. Bokkoo ci benn tarixa, bokkoo ci benn idéologie, munoo tuddoo weneen tur bu dul tur bi la Yàlla tuddee. Muslim, point, point, point. Ah, yow kon bokkoo ci waa kër sàngam, kër sàngam. Man kay ci njabootu Yàlla gi laa bokk sax, li may doyee foofu. Léegi ana diw sàngam ak kër sàngam, kër mu yow diw moomu la ko war ci suuf moo ma war man ci suuf. Diw mooma la ko war ci suuf moo ma war man ci suuf. Li Yàlla wax ne walladina taxazu min dunihi awliyaa ma na'buduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy jàppee wéeruwaay ku dul Yàlla, ñoom ñooy wax ne ñañu jàppee wéeruwaay, ñoom liggéeyaluñ leen lu dul ngir ñu jegal leen Yàlla. Yaa ngi dégg? Ah, yow ci loo ne? Ah, man damay liggéeyal sëñ bi ndax damaa bëgg ngërëmal Yàlla. Yow ak sëñ bi, yéen ñaar ñëpp sàkku ngërëmal Yàlla, yéen ñaar ñëpp loolu leen war, yéen a ci bokk yam.
Ñoom da naan la diw diw jàpp ci diw, diw jàpp ci.
Waxoon naa ko fii, Yàlla su ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ngooy leen ci buumug Yàlla gi te bu leen tàqalikoo. Nekkul da ngay dem ngoy ci diw de.
Lu leer.
Diw ngooy ci diw, diw ngooy ci diw, déedéet. Ñépp kenn ku ci ne yaay dem def nii. Ah, man boog sama bopp damay dem def nii koto bu téye ñépp xorom day dem kotomul boppam téye. Ay jàppal ci cheikh, cheikh jàppul ci yow de.
Cheikh ca buum ga la jàpp, amal fulla, ca buum ga la la Yàlla jàppaloo, jàpp ko. Gaa yëpp, ñëpp, muslim yëpp, Yàlla ci buum gi la leen jàppaloo. Jàppaloo wu leen ci benn doomu aadama, jàppaloo wu leen ci benn doomu aadama. Buum nga la leen jàppaloo. Buum nga nag, ku bàyyi problème am la, ku jàpp problème am la. Yoo wax ne diine engagement personnel la, yow la sa diggante ak sa borom. Ku ñëw naan non, man ma xama man intermédiaire laa, wala sama maam moo fi nekkoon nii, yaa ak sa maam yëpp su ngeen waxee ne ay intermédiaire ngeen, ay imposteur ngeen. Intermédiaire boobu amul ci diine, ay dóor la, ay nax la, amul. Nit dalay wax li Yàlla wax, nga dem vérifier. Bul sax man mii toog fii di wax li may wax nekkul da ko war a gëm. Bu ko gëm ëllëg Yàlla du laaj kenn lan la Cheikh Mbacke doon wax mukk. Moom li mu wax la lay laaj. Moo tax ñun li ñuy wax, li la Yàlla wax lañ lay wax, jox la lay référence, ne la vérifier li sa bopp. Soo ko toppee yaa cay jëriñu, soo ko toppul yaa cay loru. Man sama yoon new ci. Man li may topp may jëriñ, man li may topp may jëriñ. Topp gi may topp li ma war a topp mooy li may jëriñ. Yow topp gi nga topp li lay war a topp, loolu mooy li lay jëriñ. Non, non, c'est pas la même chose. Mais ci lan koo xam ne da lay jottali les enseignements d'Allah, lii la Yàlla wax. Nit su la waxee lii la Yàlla wax, fa la yem. Dafa mel ni léegi ma ñëwoon ci koñ ne damaa bëggoon a dem barab sàngam. Bi ma ne damaa bëgg a dem barab sàngam, mais xaw ma yoon wi may yóbbu barab sàngam. Kii ne ma ah, barab sàngam ne fii la ne, man sa fa laa jëm. Ñu dem ba yegg. Léegi su ma demee ba yegg foofu, isa damay nekk nit ki naan ko jërëjëf, yow laay liggéeyal, yow laay sàkku sa ngërëm, yow kay dama laa bëgg, bëgg la doy na jaamu Yàlla wala nangam. Déedéet, doyoo ma lool. Yow taxoo maa jug, man dafa am fu ma tax a jug. Su ma demee ba yegg foofu, damaa la jërëjëf, mu ngi nii. Comme ni ngay ñëwee déglu ma, man may wax, ma wax li Yàlla wax, nga dégg ko, nga pare na ah, macha Allah, Cheikh Mbacke, kontaan nañ ci yow, jërëjëf, fa la yem. Dama laa wan, dama laa wax li Yàlla wax, jox la référence, ne demal vérifier. Soo demee vérifier, la ca des yow ak Yàlla, du yow ak Cheikh Mbacke. Yooyu ay dóor la. Rawatina sax ba benn kii boo xam dañ koy donnuwaat, yooyu ay dóor la de. Loolu amul ci diine. Diine amul clergé, islam amul clergé, këru diine amul ci diine. Wax kan mooy nag yow léegi su fekkee dafa am këru diine, yow sa kër, yow këru lan la yow? Yooyu ay nax la tubaab yi ak fi taxawaloon, dundal ko mu dem ba léegi yegg si fii. Maam nit ñi di dox ci loolu te xamuñ li xew. Wérul. Yàlla nee na gaa yi nga xam ne dañuy jàppee wéeruwaay ju dul Yàlla, ñoom ñooy wax ne ñooñu ñuy liggéeyal noona, liggéeyaluñ leen lu dul ngir ñu jegel leen Yàlla, alors que ñooñu ñuy liggéeyal, ñoom ak moom ñoo bokk yem ci Yàlla. Li leen fi indi leen képp la, mooy bokk liggéeyal, mooy liggéeyal Yàlla tout court. Kenn ku ci sab liggéey, sab liggéey la. Lu Yàlla wax: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Yàlla mu ne moom bindul nit ak jinne lu dul ngir ñu servir ko, lu dul ngir ñu liggéeyal ko. Xool leen la ca Yàlla teg. Su ma gars yi duñ koy yeggali, ah, maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuun. Yàlla mu ne binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu liggéeyal ma. Namuma ci ñoom wërsëg, namuma ci ñoom ñu leyal ma. Yàlla bu ne soxlawul ci yéen nit ñi, yéen ñi maa yéen ñi bind, soxlawul ci yéen ngeen wërsëg, soxlawu ko ci yéen, soxlawul ci yéen ngeen di ko jox lekk. Ndax lan? Inna Allaha huwa razzaaqu zul quwwatil matin. Ndax Yàlla moom mooy aji wërsëgale ji. Te yéen xool leen ñi ngeen di liggéeyal te ñoom duñ Yàlla, ñoom dañuy soxla ci yéen wërsëg, dañuy soxla ci yéen ngeen leen di leer. Kon kay mbir maa ngi noonu. Même su fekkee ne mënuñ koo am ci yéen, mbooloo moomu la ñuy jël di ko commercer ci nguur ngir bëgg di am dara.
Ak a leer, leer na de, Cheikh, lii moom.
Même su fekkee ne sax maanaam mënuñoo amee loolu ci yéen, mbooloo mi dañ koy jël commercer ko ngir mën caa amee wërsëg, ngir mën caa am la ñuy dunde. Mbooloo mi lañuy troquer, ndax mbooloo mi influence lay nekk ci ñoom. Mbir maa ngi noonu. Yàlla li muy jàngale dafa leer. Ku mën a doon ci nit ñi, la la fi indi moo ko fi indi, la la fi war moo ko fi war.
Kon yow soo amee sag ndof ba wan ginnaaw la la Yàlla sant, yow dem di topp nit moom mu lay sant, loolu ak ndof mënta weesu loolu. Ndax kooku ngay topp mu lay sant, la la fi indi yow moo ko fi indi, la la fi war yow moo ko fi war. Yéen ñaara bokk yem ci Yàlla. Am na nit ñoo xam ne, xam nga, des fois dañuy jege Yàlla, dañuy nii, dañuy naa. Ku sori Yàlla? Yàlla nee na wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla moo la gën a jege sa buumu xol yow. Yàlla mi la gën a jege sa buumu xol yow, noo koy loolu mooy lan moo lay jegeel Yàlla? Lan la yonent bi, lan la ko gaa yi doon waxoon? Wa ma arsalna fi xaryatin min nadirin illa qaala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun wa qaalu nahnu aktharu amwalan wa awlaadan wa ma nahnu bi muazabin qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaau wa yaqdiru walakin akthara annaasi la ya'lamun. Lu mu ca teg? Wa ma amwalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa. Lan moo lay jegeel Yàlla? Illa man amana wa amila salihan, gëm Yàlla tey jëf lu baax. Te loolu dana leer ci lam yàkku ni ci aaya sa topp. Jërëjëf. Kon loolu mu nekk lu leer. Kon Yàlla su waxee ne wa ma umiru illa li yaabudullaha, te ñoom digaluñ leen lu dul ngir ñu liggéeyal Yàlla. Te Yàlla wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Liggéeyal Yàlla boobu ñu ko cay sellal, te yow yaa wax iyyaka na'budu tous les jours, yaa jël engagement na Yàlla yow rek laay servir. Ba pare nga pare naan da ngay liggéeyal seen diw wala maam diw wala imaam diw wala cheikh diw. Yaa ngi cay toppale, xamoo lu xew. Engagement bi ngay jël ci kanamu Yàlla ak ni ngay doxee ginnaaw gi dara boole ko. La war imaam diw, la war sëriñ diw, la war maam diw, la war cheikh diw, moo la war yow ci kaw suuf. Sab liggéey doxal ci sa bopp, keneen na doxal boppam ca liggéeyam. Ndax kenn ku ci ne, li ñuy wax olof di wax, kenn ku ci ne li nga rendi sa loxo lay nàcc. Wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Mu ngi noonu, mu nekk loo xam ne lu clair la. Wa ma umiru illa li ya'budullaha. Mu teg ca leen muxlisiina, di ko sellal. Mu ne lahu diina, diine ku ko moom kan la? Yàllaa ko moom, yonent bi moom ko wax nañ ko démb, yéen ko doon dégg. Waaw, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Macha Allah, Mamadou Diakho, jërëjëf. Yéen gis bu baax. Muxlisiina lahu diina xunafaa, te ngeen nekk di ko wéetal. Yàlla lan la wax? Xam nga li Yàlla wax ci surat 30 verset 30, muy surat 30 verse 30 ba tey, mu ne fa aqim wajhaka lid diini xanifan. Gis ngeen, soo nekkee ci diine ji wéetal ji, yow noo war a def? Danga war a wéetal. Fa aqim wajhaka lid diini xanifan fitratallahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillahi dhalika diinul xayyimu walakin akthara annaasi laa yaalamuun. Lu mu la wax fee ci kaw, wa dhalika diinul xayyimati, ci même verset bi, te même chose la la firndeelal fële. Diine ji nga nekk mooy diine ji wéetal. Diine ji wéetal jooju nga nekk, soo ca nekkee, ndax yow waroo wéetal su dee dëgg la? Barab bii ma nekk moo gën a set. Waa ndax yow fi, ndax yow sa bopp yow set nga? Diine ji ma nekk mooy diine ji gën, waaye ndax yow sa bopp yow gën nga? Diine ji ma nekk moo gën a màndu, waaye ndax yow sa bopp yow màndu nga? Xam ne màndu mooy wax dëgg nag. Nit ki kenn ku ci ne sa mbiru bopp sa mbiru bopp la, waaye fu dëgg teewe nga wax. Yéenay gis Yàlla mu ne na nga jubal sa jëmm ji, faqim wajhaka lid diine xanifan, na nga jubal sa jëmm ji ngir diine ji nga xam ne dafa wéetal. Mu ne fitratallahi allati fatara nnaasa alayha, loolu mooy mooñuk Yàlla gi nga xam ne moom la mooñee nit ñi. Mooñ, xam nga li wax mooñ, Modelé noonu la Yàlla modelé fitratallahi allati fatara naasa alayha. Loolu mooy modèle bi nga xam ne moom la Yàlla modelé nit ñi. Loolu mooy mooñuk Yàlla gi nga xam ne moom la Yàlla mooñee nit ki, nit ñi. Mu ne laa tabdila li xalqillah, déet ñuy soppi mbindum Yàlla. Mu ne zalika diinul xayimu, loolu mooy diine ju jub ji. Waaye nag walakinna akthara annaasi laa yaalamuun, waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñ. Soo demee nag ba xam, yow lay wax, mu bëgg nga xam, mu ne la muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salaata wala takunu min al mushrikin min alladina farraxu diinahum wa kaanu shiyaan kullu hizbin bima ladayhim farihun. Loolu moo tax muy wax muniibiina googu nga xam ne mooy tere li ñuy wax xaaj ci diine, ba Yàlla di wax ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat la. Yéen a ngi gis, parce que Yàlla dafa bëgg nga dellu ci diine ji nga xam ne dafa wéetal Yàlla ci léppam, yem fi la Yàlla yem loo. Non, bien amul ci aaya boobu. Yéen a ngi gis, pour nga yem fi la Yàlla yem loo. Yàlla mun a tuub leen dellu ci Yàlla, tey bàyyi xel Yàlla, tey taxawal julli. Xorom, tey taxawal julli, ndigal la wala du ndigal? C'est un ordre. Te bu leen bokk ci bokkaalekat yi, ndigal la. Muy leeral ñan ñooy bokkaalekat yi. Mu ne bokkaalekat yi mooy ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diine, def ko ay xaaj, xaaj bu ci ne di ndamoo la mu yor. Moo tax ngeen di dégg depuis toujours ñuy wax loolu, di wax ne ku xaaj sa diine bokkaalekat nga. Njàngaleem Yàlla la. Njàngaleem Yàlla la, ndigalul Yàlla, c'est un ordre. Ordre la bu Yàlla tëral. Mu ne kon Yàlla moom digalu leen lu dul ñi liggéeyal ko, muy maanaam ñu servir ko. Loolu mooy ne surat 30 verset 31 32. Da ngay ji commencé surat 30 verset 30, 31, 32, surat 30 verse 30, 31, 32. Noonu ngay def, incha Allah. Jërëjëf Oxygène. Léegi mu ne ñoom moom digalul te ñooñu maa te ñoom kat digaluñ leen lu dul ñu liggéeyal Yàlla, di ko sellal, Yàlla mi nga xam ne moom moom diine, te ñu nekk ñoo xam ne dañoo wéetal. Est-ce que ñun ñu ngi wéetal Yàlla ci suñu diine? Xool leen ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee. Suñuy julli danañ ca dugal yonent bi, te fàtte nañu yonent bi moom ca boppam da daan julli. Ndax moom su daan julli da ca daan dugal boppam? Déedéet. Ndax yonent bi ci boppam Yàlla ko wax loo dane: qul innani hadaani rabbiya ila siratin mustaqimin, mu ne diinan xayiman millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin. Yéen a ngi gis mu teg ci ne xul inna solaati wa nusuki wa mahyaay wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi dhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yonent bi ci boppam Yàlla moo ne ko ku ngeen gis ak ni ngeen di jullee, li ngeen di def, ni ngeen ciy dugalee yonent bi, te yonent bi jëf moom da daan julli. Ndax su daan julli da ci daan dugal boppam? Déedéet. Kon loolu fan la jógee li ngeen di def? Xam yi ngeen def yëpp Alxuraan da koy dàqaa clairement. Yàlla mu ne wax yonent bi ne ko waxal ne ci dëgg-dëgg man day sama borom gindi na ma, jëme ma ci yoon wu jub bi. Yoon woowu mu ne wan yoon la? Mu ne ko di mu ne diine ju jub la, di millaay Ibrahima mi nga xam ne dafa wéetaloon te bokkul woon ci bokkaalekat yi. Yéen a ngi gis, doon naa ko wax, defoon naa ci benn tontu ay at ci ginnaaw, may leen suñuy wax bokkaalekat, contraire bokkaalekat mooy xaniif, mooy loolu Yàlla wax na xunafaa, xunafaa. Mais baat boobu daanaka sax du ngeen koy, man du ma koy dégg sax daanaka. Ñi da ngeen dégg ñu wax ay baatu tawxid, macha Allah Ibrahima Fall, da ngay dégg ñu wax ay baatu tawxid, alors que tawxid baat boobu jugewul ci Alquran. Alquran moom baatu xaniif, fa aqim wajhaka lid diini xaniifan millata Ibrahima xaniifan diinan xayiman millata Ibrahima xaniifan xunafaa, loolu la Yàlla di wax. Te baat boobu du ma koy dégg. Ba ma cay tontu ay at ci ginnaaw it noonu laa ko waxee, du ma ko dégg, bokku ci loolu, bokku ci muslim bi.
Xunafaa, wéetal Yàlla, diinan xayyiman millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin. Wéetal, bañ a bokk ci bokkaalekat yi. Te Yàlla nee na ñi xaaj seen diina ay bokkaalekat lañ. Ñi nga xam ne dañuy topp loo xam ne keneen na ko yoonal ku dul Yàlla, ñooñu dañuy bokkaale ak ka nga xam ne moo yoonal loola. Ba ci ndogu gii gaa yi di ndogu timis ca la bokk, nañuy jullee ca la bokk, nañuy génnee azaka ca la bokk, nañuy wooree ca la bokk. Daanaka amu ci lenn loo xam ne na ko Yàlla diglee noonu lañ koy defee. Yàlla tekki mu ne wa yuqimu salaata wa yuutu zakata, te ñuy taxawal julli di joxe azaka. Te mu ne lii mooy yoon wu jub wi. Azaka li ci Yàlla jàngale, ku dem ci vidéo yi, vidéo 50 Nehma TV YouTube, di nga ko fa fekk incha Allah. Léegi xorom, xam naa dafa mel ni yaa ngi ndogu de ni ma la séenee noonu. Léegi ñëwal ci aaya ba ca topp, ñëwal ci aaya 6 bi, su ko defee ñu yeggali balaa benn waxtu.
Maa lay dégg, Cheikh bi, dama dem ci boutique bi nii rek, mais maa lay dégg. Ma ñëw ci
D'accord, léegi ñëwal ci
aaya bi ci topp.
Aaya 6.
Baax na.
Waaw. Mohamed Diop, waaleykum salaam. Aaya bi ci ma aaya ba ca topp, su ko defee ñu avancé, ñu mën a xam, parce que lii suñ ko toppee affaire day ubbeeku quoi, te day gën a yaatu.
Baax na.
Baax na, sant Yàlla quoi. Aca bi ci topp. Waaw kay, macha Allah. Léegi Yàlla ñëw ne wax na nit ñi di doxee, wax na la mu leen digal. Léegi nag mu ñëw di wax soo doxee ni mu bëgg nga doxee ko, ak soo doxee wut ni mu bëgg nga doxee ko, benn bu ci ne lan ngay dajeel. Mu ne inna alladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikina. Mu ne gaa yi nga xam ne dañoo weddi ci ñi nga xam ne ñooy ñoñ téere bi, mu ne ak bokkaalekat yi. Te loolu ñi weddi ñëpp ci Alxuraan, soo demee ci Alxuraan, ñi weddi seen wàccuwaay du doon fenn fu dul safara ëllëg. Bokkaalekat yi ñoom it la même chose, seen wàccuwaay du doon fenn lu dul safara ëllëg. Loolu Alxuraan ko jàngale. Loolu nag wax ko du manque de tolérance, wax ko wax li Yàlla wax la. Ça n'a rien à voir ak tolérance. Ah, manque de tolérance ak wax li Yàlla wax, ça fait deux. Loolu du benn. Wax li Yàlla wax la. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañoo weddi ci ñoñ téere bi ak bokkaalekat yi, mooy ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diine. Man fii laa bokk, man lii laa, man lii laa, ñiy wax yooyu yëpp nga xam ne ñooñu ñi xaaj seen diine. Ku dem surat 30 verset 31 32, Yàlla mu ne ñooñu ay bokkaalekat lañ. Bokkaalekat yi nag ak ñi weddi ñoom ñoo bokk fañ jëm. Moo tax li ñu leen doon wax depuis ay at, su ñuy wax li ñuy wax nii, waxuñ ko pour joxoñ, dañ koy wax pour nit ñi def benn prise de conscience. La ñu nekkoon démb ak bërki démb, donte seen maam yeeg suñu baay yeeg ca lañ ñëwoon, ñu xam ne loolu bokkut ak Yàlla li Yàlla jàngale, ñu wan ginnaaw li Yàlla jàngale, dem topp li Yàlla wax. 19h49 moom la ñuy ndogu tey incha Allah. Mais avant boobu it jullim dina dox ci diggante bi. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañoo weddi ci ñoñ téere bi ak bokkaalekat yi, mu ne ñooñu fan lañ jëm? Mu ne fii naari jahannama xaalidiina fiiha ulaika hum charrul bariati. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla lu leer la. Kon soo gisee nit ku yem fi ko Yàlla yemloo di wéetal Yàlla, nga ne kii dafa sànku, kii dafa réer, kii dafa nàngam, kii dafa nàngam. Léegi xool leen li Yàlla wax, ñan ñooy jëm foofa, ñan ñoo gën a yées wala ñan ñoo gën a bon ca la mu bind, ñan ñoo gën a bon ca la mu bind. Xool leen li ci Yàlla wax. Waaw, léegi man loolu laay wax nit ñi, soo gisee ñu bàyyi ko dem, am na ko doon wax fii, maanaam comme man dal gi nga dal ak reetaan yi ngay reetaan, dal gi ma dal ak reetaan gi may reetaan, damaa xam li Yàlla wax, ma tënk ci loolu toog, nanguwuma déborder. Fi ma Yàlla yem loo fa laa yem, ndax damaa jaar ci diine débordement, diine joo xam ne amul limite, loo jàpp ne baax na da ngay ñàmbaas. Damaa jaar ci diine débordement, Yàlla di ma dimbale ba ma yegg si diine joo xam ne dañ lay tere déborder, nga xam ne da ngay toog ci yoonu yem fi ñu lay yemloo. Léegi su nit ñëwee ku nekk koo xam ne ci diine débordement la nekk, ñëw naan la da nga alku, da nga nàngam, loo koy tontu?
Yow li nga wax lu yow loo mën a wax, mën ngaa wax fi ñu ko teg, te ñoom ña lay joxoñ liñ gëm yépp mënuñ laa wax fi ñu ko teg. Ñoom ñi lay weddi, liñ wax yépp mënuñ, ñoom liñ gëm mënuñ laa wax fi ñu ko teg, te yow loo gëm mën nga leen wax fi ñu ko teg. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañoo weddi ci ñoñ téere bi ak bokkaalekat yi, suñ borom mu ne ñooñu ci safaraay jahannama la ñuy nekk te fa la ñuy sax. Xam maa ngi doon dégg seen genre oustaz yooyu nekk ci télé yi, kenn kuy garaaw garaaw la fi naan safara kenn du fa sax. Lim doon wax tus la ca xamut. Xaalidiina fiiha la Yàlla wax, tus la ca xam. Fii Sénégal xam nga dafa bëri ay affaire comédie, daf fi bëri trop. Gars yi pour ñoom sol maam sol grand bu def mbaxane, def ay kaala, sol ay lunettes, maa guddal sikkim, pour ñoom loolu mooy diine. Loolu caaxaan la. Xam-xamu diine mu ngi tàmbalee ci li Yàlla wax, yem ci li Yàlla wax. Leneen luñ la wax lu dul loolu ab idéologie la, ab ñàll la, te ñàll amul feu rouge. Yàlla dane gaa yi nga xam ne dañoo weddi ci ñoñ téere bi, c'est ça, ak di xulli ay bët, c'est ça, ak di rey seen corde vocale yi, yooyu yëpp ay caaxaan. Gaa yi nga xam ne dañoo weddi ci ñoñ téere bi ak bokkaalekat yi, suñ borom mu ne ñooñu ci safaraay jahannama la ñuy sax, te mu ne ñooñoo gën a bon ci mbindeef yi. Lii leer na wala leerul? Waa léegi nag koo xam ne yow xam nga ne kii ci bokkaale Yàlla la nekk, ñëw naan la yow dajjaal nga, yow nangam nga, dangaa war a mer te xam li Yàlla wax. Ah sa waay, soo meree yaa tooñ. Kooku loo jotee ak moom yaa tooñ. Nee naa leen ku xam ak ku xamut fu ñu jotee, ki xam moo tooñ. Ki xam ak ki xamut fu ñu jotee, ki xam moo tooñ. Yàlla def na hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna innama yatazakkaru ulul albaab. Yàlla mu ne ndax danañu yem ñi xam ak ñi xamut? Mu ne xelaat nag borom xel yee koy def. Hal yastawi al ama wal basiru afala tatafakkaruun. Ndax gumba ak njaacaar danañu yem wala boog da ngeen du xelaat? Wax dëgg Yàlla, nit du xam li Yàlla wax. Gis nit koo xam ne la mu taxaw munu caa layal virgule, ñëw naan la yow dangaa réer, dangaa alku, dajjaal nga, nangam, nga koy tontu. Sa waay, soo ko tontoo, est-ce que yow doo manqué? Bul tontu. Lu tax ngay tontu? Yàlla wax na li muy wax, yow koy gëmal li Yàlla wax. Moom fa mu taxaw boo ko teg li Yàlla wax, te moom gëm na ne fa mu taxaw foofu la. Yow bul wax, yow waxal li Yàlla wax rek, bàyyee ko ko. Macha Allah, merci beaucoup. C'est da ngay gis bu baax loolu, c'est clair et simple. Bul xuloo, bul xeex, bul werante. Foo xam ne da nga fay dem ay werante këccoo fa am, bàyyee leen ko. Yow xamal li Yàlla wax rek, nga topp loolu, nekk ci sa jàmm, dund sa jàmm, loolu kese la. Macha Allah, jërëjëf Basirou. Aca xorob nañ avancé balaa waxtu wi di yegg fenn fi. Kon leer na, parce que li jaru di ci yàgga. Inna alladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi naari jahannama xaalidina fiha ulaika hum sharrul bariati. Yàllaa ko wax, point boobu. Loolu Yàllaa ko wax. Inna Allaha la yuxlifu al miaad. Yàlla moom du wuuteeg la muy digge. Léegi nag li am solo, yow miy dund te nekk ci lii, balaa ngaa dee fexeel corrigé wu, fexeel réformé wu, nga dëppoog li la Yàlla wax. Loolu mooy am sa jàmm. Loolu moo lay may jàmm. Loolu mooy li lay may jàmm. Soo xamee li Yàlla wax te yow nekkoo woon ca loola, réformé wul. Man mii di wax ci loolu laa jaar. Samay baay ak samay maam ci ay tarixa lañ nekkoon. Man mii ci tarixa laa juddu, ca laa màgg ba toll ni ma toll. Bi ma demee ba xam ne loolu bokkut ak li Yàlla jàngale, dama ko wan ginnaaw. Lépp luy xaaj diine dama ko wan ginnaaw. Duma coraniste daan kii coraniste la mukk. Ku la wax ne coraniste la day tappale, moom ñëpp a yem. Diine ku ci nekk muslim ngay doon. Diine islam la tudd. Islam lan lay signifier? La soumission, mooy njébbal gi. Ku nekk ci diine looy nekk? Un muslim. Muslim mooy lan? Mooy un soumis, mooy ku jébbalu. Lii la njébbal gi, ku jébbalu, soumission, soumis, nii rek la. Foofu la mbir yi yëpp. Aca bismillah, ñu dem ca ba ca topp xorom. Jërëjëf Mor Diop. Aca bismillah, xorom xorom ba dangaa nekk ci affaire gars yi sant jaw ak yooyu ñëw lijjanti si la xorom. Ana Malick? Malick kon sa doo ñëw remplacer xorom fekkee yaa ngi fi. Qad jaakum basairu min rabbikum faman absara fa nafsihi wa man amiya fa alayha wa ma ana alaykum bi hafizin. Macha Allah, jërëjëf ay dal.
Xorom mi damaa jàpp ne dafa nekk ci affaire yi. Ah ca léegi ba ca topp mooy inna alladina amanu wa amilu salihati, mu ne ulaika hum xayrul bariati. Gaa yi nga xam ne ana baab non Babacar dafa yéen dara ah nga non xam naa ne day ndogu. Maanaam Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax, mu ne ñooñu ñoo ñi gën ci mbindeef yi. Mooy li ma leen waxoon bi ñu doon waxtaanee barki démb ci question réponse yi, li ma doon wax ci wàllu tur, ñu naan comme tur wu gën a rafet wala tur wu gën a nàngam. Gis ngeen lan mooy buntub jëriñu gëm Yàlla, jëf lu baax. Tuddal Jean, tuddal Paul, tuddal lu ci leket gi, tuddal kenn buggul, tuddal nu la soob, tuddal sa Piotr su la neexee, tuddal lu la neex. Soo gëmee Yàlla tey jëf lu baax, Yàlla mu ne ñi gëm Yàlla tey jëf lu baax, inna alladina amanu wa amilu salihat, mu ne ulaika hum xayrul bariat. Ci dëgg-dëgg gaa yi gëm Yàlla tey jëf lu baax, ñooñu ñooy ñi gën ci mbindeef yi. Waaw, musin fekkee mën na affiché aay ba tey mu ñëw affiché ko. Léegi nag ñooñu Yàlla comme wax na ñi weddi ci ñoñ téere bi ak bokkaal. Ah, ñëw la yow kay, gaa yi xaw na man xaw naa la boros noonu sax, gaa yi sant Jaw ak ñoom ñoom. Waa ca ñëw ñëw aaya ba ca topp mooy aaya lan 7. Non, bàyyil ki Malick comme ñëw na, bàyyi ko.
Ah, ñëw na.
Malick comme xorom ñëw na, bàyyi ko mu yeggale, bàyyi ko.
Baax na, waaw, ok.
Bàyyi ko mu yeggale. Aca ñëwal, indi aaya 7 bi. Ñu ngi lay dégg waa, indi aaya 7 bi. Yow da ngaa jàkkaarloo lekk kii, dafa mel sa xel mi daa xaw a dem tuuti da xaw noo ko lijjantee noonu, waaye ñëwal. Xorom aca bismillah.
Allo, yaa may dégg sax?
Aaya 7, waaw, maa ngi lay dégg.
Baax na.
Waaw, aaya 7 bi ñu xaar.
Baax na.
Ah, njëkk ñu koy gisaguñ dara Sax.
Waaw, baax na. Xaaral, maa ngi koy indi.
D'accord, waaw.
Waaw, moo nekk noonu.
Ok, inna alladina amanu wa amilu salihati.
Jégalu.
Non, amul problème.
Dama wàccoon ci suuf quoi. Dama wàccoon ci kenn mooy ki ki ci kaab
Loolu gaa yi sant gaa yi sant Jaw ak ñi sant Fall, ñi sant Jaw ak ñi sant Fall, dégg nañ la, amul problème. Inna alladina amanu.
Déet, bul tax gars yi kii ma.
Yàlla mu ne ci dëgg-dëgg, xam naa son bi soo mënee kii son bi tuuti rek, incha Allah. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne ci dëgg-dëgg gaa yi gëm Yàlla tey jëf lu baax, mu ne ñooñu ñoo ñi nga xam ne ñoo gën ci mbindeef yi. Am na feneen fu Yàlla wax ne non, am na loolu amul, mbugalu bàmmeel ci mbugalu bàmmeel amul. Yàlla wax na feneen ne inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Gaa yi ci man mu ne ci dëgg-dëgg gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax, mu ne ñooñu àjjanaay firdaws mooy nekk seen wàccuwaay. Jëf lu baax nag, nit ñi dañ koy laaj. Jëf lu baax mooy jëf lu valide, mooy jëf loo xam, jëf joo xam ne Yàllaa ko validé. Jëf lu baax nekkul lu nit di déterminer. Jëf ju baax nekkul lu nit di déterminer. Jëf lu baax Yàllaa koy déterminer. Da ngay gis ñoo xam ne par exemple dañ naan la nga wax leen ci affaire julli wala kii wala yooyu, ñu ne la maanaam qui peut le plus peut le moins. Du foofu de. Yàlla moyen la la def loo, yemal ci moyen. Ndax ki gëm lii sax munta xaj fii tey, ndax ki gëm dafa am ay melo yoo xam ne day melo ku gëm, te Yàlla da koy wax ci biir Alxuraan. Bokk na ci melo ñi gëm mooy ñu bokk ci alxaafizuuna li xuduudillah, ñi nga xam ne limite yi nga xam ne moom la Yàlla tëral, ñi nga xam ne dañ koy sàmm. Ñi gëm dafa bokk ci seeni melo di sàmm limite yi Yàlla tëral ba nga xam ne duñ ko jéggi. Su maa nga xam ne jëf ju mu mën a doon fi la ci Yàlla yemloo yem fa, mbir mu mën a doon fi la ci Yàlla yemloo yem fa, bul ëppal, bul yéesal. Nga xam ne même innal lazina amanu googu, comme ni ma ko waxee woon démb, ku ñu indil lu mu war a gëm mu gëm ko. Waaye nag su ñu indilee loo war a gëm nga gëm ko, loolu soo ko gëmee dalay wax na nag yow mi gëm Mooy yow mi engagé wu, xamal ne bi nga engagé woo, nangam ak nangam ak nangam ak nangam nag day war ci yow, nangam ak nangam ak nangam ak nangam waratut ci yow. Moo tax ngëm du nit ñi wax ay gëm-gëm nii rek. Non, non, non. Bi nga gëmee, dafa am lu la Yàlla gëmloo. Yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitaabi alladi nazzala ala rasulihi wal kitaabi alladi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir. Nga xam ne jëmmi gëm gi rek dafa am lu muy jur ci yow. Moo tax loolu lu mën a développé la ci biir Alquran. Su waxee wa amilu saalihaat, jëf ju baax, Yàlla mooy jëf yi Yàlla définir comme lu baax, mooy jëf ju Yàlla validé. Loolu mooy jëf ji valide. Yow mi gëm Yàlla nag tey jëf loolu, yow yaay ki gëm Yàlla tey jëf lu baax. Ginnaaw bi nga xamee ne nag melo yi nga xam ne melo ku gëm la, da nga koy meloo ba pare. Même bi muy wax xad aflahal muminuun ci surat 23, la muy lim noonu ay melo la ca ña nga xam ne dañoo gëm. Du lu yomb. Waaye mu ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax, ñooñu ñoo ñi gën ci mbindeef yi. Mu ñëw nag di wax ñooñu lan la leen Yàlla di fayee. Mu ne jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidiina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu. Mu ne zalika liman xashiya rabbahu. Yéen ngi gis, mooy nag gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax, ñooñu ñoo ñi gën ci mbindeef yi. Waaw, léegi su Yàlla waxee ne ñii ñoo ñi gën ci mbindeef yi, ne ñii ñoo ñi gën a bon ci mbindeef yi, waa léegi ñi nga xam ne dañoo taxaw ci bokkaale te Yàlla wax ne ñooñu bokk nañ ca ñi nga xam ne ñoo gën a bon ci mbindeef yi, ñuy jàkkaarloog ñoo xam ne fa leen Yàlla yebloo fa la ñuy yem, ñu ne leen yéen kat da ngeen a réer, yéen ay comme ñu ne leen maam yéen ay dajjaal ngeen, yéen da ngeen a sànku, yéen da ngeen a nàngam. Waaye yéen, est-ce que loolu war na nekk seen problème? Non, non, bu mu nekk seen problème. Day mel ni kon da ngay sikki sàkk ci kàddug Yàlla. Li Yàlla wax, wax na ko pare, clair na. Ki taxaw fële di wax lu ko soob, la muy wax moom la concerné. May ko nopp sax pour man perte de temps la. Te may ko nopp sax da lay polluer. Ça veut dire que day polluer sa intérieur. Damay wax nit da nga war a préserver sa bopp ci lépp loo xam ne lu négatif la. Man de, personnellement, je suis comme ça, damay moytu lépp lu négatif. Bugguma ko déglu, bugguma ko seetaan, bugguma ko déglu, bugguma ko seetaan. Ay nit di wax ci ay wax yu ñaaw, di defante, di wax yenn wax yi. Non, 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 mbir mi du foofu. Kon bul may nit ñi ñuy ñëw di la polluer, amul la njëriñ, bul nangu loolu. Léegi Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax, ñooñu ñoo ñi gën ci mbindeef yi. Yàlla di wax ñooñu lan la leen di fayee. Mu ne ñooñu seenu pay fa seen borom mooy ay comme ni ñuy wax àjjana. Xam nga suñuy wax la jannaatu adnin, baatu adnin moom ngeen di dégg tubaab bi di wax Eden, comme ni ñuy wax le jardin d'Eden. Jannaatu adnin en réalité, xam nga janna tool lay firi. Su ñuy wax le jardin d'Eden waaye les jardins d'Eden mooy jannaatu adnin. Loolu ngeen di dégg ci tubaab bi mooy lii jannaatu adnin, li ñuy wax le jardin d'Eden wala les jardins d'Eden. Jannaatu adnin tajri min tahtiha, mii daw ca suufam al anhaaru, ay yool, comme li ñuy wax, li ñuy wax nekk ay yool, ay yol, comme lu mel ni ay dex. Mu ne foofu nag ci àjjana, gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax te ñoom ñoo gën ci mbindeef yi, ñoom foofu ca àjjana fa la ñuy sax abadan. Yàlla di nga xam ne Yàlla di gërëmloo ca ñoom, radiyallahu anhum, Yàlla di gërëmloo ca ñoom, waradu anhu, ñoom ñiy gërëmloo Yàlla. Waaye Yàlla nag mu ne loolu def leen ndànk, ah, liman xashiya rabbahu. Mu ne zalika liman xashiya rabbahu, ñooñu ñu ragal Yàlla seen borom képp koy am nag, keneen du ko am. Zalika liman xashiya rabbahu, ñooñu ñu ragal Yàlla képp koy am de. Ragal Yàlla, kan moo mën a ragal Yàlla? Ak ku ragal Yàlla, foo jaar ba ragal Yàlla? Yàlla dafa am lu muy wax, dane wattaqullaha wa yuallimukumullah. Soo bàyyee xel Yàlla, su ngeen bàyyee xel Yàlla, mu xamal leen. Waxul nga jàng de, jàng taxut a xam de. Gaa yi, jàngal lu ne, bàyyi xel Yàlla ci say wax ak say jëf, jamono bu ne, saa su ne, sëñ borom ci loolu la lay xamale. Affaire bi du am njàng nii rek de, déedéet.
Da ngay bàyyi xel Yàlla ci sa biir ak sa biti, ci ni ngay dundee ci jamono bu ne, saa su ne. Doo sóor nit ñi, del sóor Yàlla ci li ngay def ak li ngay wax ak ci say jëflante ak ci sa lépp. Dee ci sóor Yàlla, bu ci sóor nit. Ci sóor googu ngay sóor Yàlla, suñ borom ci lay xamale. Naka la lay xamale? Da lay defal ak ràññee. Li mu wax ne: yaa ayyuha alladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. Ay yéen ñi gëm, su ngeen bàyyee xel Yàlla, mu defal leen ak ràññee. Mooy li ñuy wax le discernement. Yàlla dalay defal le discernement. Moo tax am na loo xam soo ci nekkee, nit mën na la jàppee dof, te fekk ne dafa xamul la ngay bàyyi xel ak la ngay xalaat, moom xamu ko. Léegi mën na jàpp ne yow mi sa da nga mën na jàpp ne sa yow buggoo dara wala nanga wala na, fekk du loolu. Dafa am looy bàyyi xel te moom xamul loolu, xamul li ngay bàyyi xel. Mën na jàpp ne yow buggoo dara wala yow xamoo dara wala nanga, fekk du loolu. Daa am looy bàyyi xel te bàyyiwu ko xel. Yàlla mu ne soo bàyyee xel Yàlla nag, mu xamal la. Su lay xamal, dalay defal ak ràññee. In tattaqullah yaj'al lakum furqaanan, lu ñuy wax le discernement. Léegi nag discernement boobu mu lay defal, nga xam ne ci loolu ci ngay xamee, moo tax mu lay wax ne innama yaxsha Allaha min ibadihi ulama, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo ragal Yàlla du ñenn ñi dul liggéeykat yi nga xam ne muy serviteurs yi nga xam ne ñoom la Yàlla xamal. Kon da ngay bàyyi xel Yàlla, mu xamal la. Su la xamalee, ci nga koy mën a ragal Yàlla. Nag lii mu wax fii, nee na loolu ngir ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom képp la. Zalika liman xashiya rabbahu, ku ragalul boromam bokku ca. Kon lii c'est clair, leer na nañ. Yaakaar naa kenn ku ci ne, macha Allah, ñi nekkoon di déglu, yaakaar naa wax bi leer na ci ñoom. Macha Allah, jërëjëf seen set maa. Yaakaar naa lii leer na ci ñoom. Su dee leer na rek, sant Yàlla. Kenn ku ci ne yaay gisal sa bopp, yaay xamal sa bopp, yaay vérifier sa bopp. Yow yaay xamal sa bopp li Yàlla wax, te yaay jug toppal ko sa bopp. Bu nekk lu simple, nekk lu clair, nga xam ne même soo jugatee taxaw di julli, di jàng saar wii, lenn lu ci ne yow xam nga li ci Yàlla waxal boppam. Léegi nag yow yaay def sa choix. Leeral gi moom dikkal na la naka ngay doxe. Da ngay gëm Yàlla di jëf lu baax, waaye da ngay sax ca la nga newoon. Nga xam ne saar bi soo ko xoolee, Yàlla da la indil choix, comme li ñuy wax libre arbitre. Lu baax a ngi nii, safaan a ngi nii, yow nooy doxe? Lu baax a ngi nii, safaan a ngi nii. Yu ma Aysatu, merci beaucoup. Lu baax a ngi nii, safaan a ngi nii. Yow léegi boo cay tànn? Yow lu baax ngay tànn dem wala safaan ngay tànn? Soo tànnee lu baax, bokk nga ca ña nga xam ne ñoo gën ci mbindeef yi, te seenu pay mooy àjjana. Su fekkee da ngaa bokk, su fekkee da ngaa tànn safaan, fii naari jahannama xaalidina fiha ulaika hum sharrul bariati. Lu mën a xew, ci safaraay jahannama ca nga jëm, te bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo gën a bon ci mbindeef yi. Donc macha Allah, lii c'est clair. Kenn ku ci ne mën na ko vérifier boppam, li may wax tout le temps. Kenn ku ci ne aussi mën na ko xamal boppam. Donc wax dëgg Yàlla, mbir yi fii rek la nekk. Maa ngi kontaan bu baax a baax, di leen sant yéen ñëpp. Ah, di c'est ça, li mooy autonomie nag, c'est ça, c'est ça. Non, ça veut dire que damay wax ne islam responsabilité lay jàngale. Maanaam nit ki day jël ses responsabilités, maanaam ci kanamu Yàlla boromam, jël ses responsabilités ci kanamu nit ñi. Foofu rek la mbir mi nekk. Diine mbiru responsabilité la, mbiru responsabilité, responsabilité personnelle, responsabilité individuelle. Nga xam ne yow la, du keneen. Nit ñi nii lañ la gisee, naa lañ la gisee, lii la ñuy wax, laa la ñuy wax, la ñuy wax ak lañ dul wax seen problème la. Yow l'essentiel, xamal sa borom lim la wax, nga jël sa tànk teg ko ci loolu. Njëlbeen gi lu mën a xew dina métti, mooy looy gën a dem muy gën a jàppandi, looy gën a dem di gën a noppalu, looy gën a dem muy gën a woyof ci yow. Njëlbeen gi nag moom sikki sàkk amu ci, lu mën a xew dana métti, te loolu ci man mi yëg ku ne. Waaye méttit boobu bu ko ragal, ndax loolu moo lay forger, loolu mooy def ci yow benn mental, benn li ñu gaay wax, li mooy li ñuy wax mental de fer. Ci loolu nga koy jëlee, ci loolu ngay jëlee mental de fer. Xam ne sa àdduna kenn du la ko tabaxal, yow yaa koy tabax. La ngay jëriñoo ëllëg it, kenn du la ko liggéeyal, yaa koy liggéey. Diw laa gëm moo may res, ku la ko dig imposteur. Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Yàlla nee na bis penc kenn ku ci ne sa mbiru bopp dalay doy. Kon koo fi mën a joxoñ naan yow laa gëm ak yow laa yaakaar, Kooku ëllëg mbiru boppam moo koy doy. Na leer mel ni midi 14 heures. Kon dëgg-dëgg, macha Allah, noonu la demee. Kontaan nañ. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Ah, maa ngi rafetlu ñi nekk ci YouTube bi ak TikTok beeg Facebook bi ak ñi nga xam ne dinañ ko seetaan, incha Allah. Kontaan nañ bu baax, di leen jaajëfal bari, incha Allah, ba beneen yoon.